Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, nekke Golf en face cité Alioune Sow ci croisement Béthio. Numéro téléphone am di 77 376 31 52, 77 376 31 52. Moo leen di may seen émission préférée.
Ndem si Yàlla Fambaye Mbow, yaay ji wax na dernier moment yi nga xam ne jot na ko dund ak moom mii di Fambaye Mbow. Moom mii di Fambaye Mbow doom la joo xam ne yemoon na ci seeni loxo. Fambaye Mbow itam nekkoon na nit ku gëm Yàlla, donte ni feebaram bi demoon na itam ba sëxatal ko, sonaloon ko loolu. Moom Fambaye Mbow yàggoon na loolu fii ci Ndakaaru Njaay, kenn dimbaliwu ko. Lekk ñu doon jox ak naan gi, moom daawu ci lekk, daawu ci naan, ndax mënu ko woon lekk, mënu ko woon a naan. Li mu bëggoon mooy ku ko dimbali woon, waaye lu ci baree bare ci li ñu daan dig dara lañ ci mujjul woon a gis. Moom mi di yaay Fambaye Mbow nee na dem na ba Fambaye ni nga xam ne noonu la yaram bi def moo ko mujjee sonal, fatt gi mu fatt moo ko yóbbu sil xafaar. Ba tey jile kenn déggatul Fambaye Mbow, ba ñëpp ñu ngi naan ko rest in peace jamono jile. Moom yaay Fambaye Mbow nee na Fambaye dem na ba nga xam ne nokki sax mënatu ko woon, dem na ba nga xam ne ndox biñ koy jox mu koy naan du dem ba mën koo jàllale, day jékki-jékki sax jël butéel biñ koy jox ne ko xërlu sànni ko, jékki-jékki ne yaay booy sonn naa, xaw ma kenn ku ma wàllu jamono jile, yaay booy man de dinaa faatu. Loolee mooy li nga xam ne mooy kaddu yi yaayu Fambaye yi Mbow yëkkati ba noppi itam boole ko ki rongoñam di ko satatati ci kanamam ga. Moom mi di Fambaye Mbow, jaar-jaar ji mu jaar yëpp ak yaay ji fii ci Ndakaaru Njaay, jafe-jafe ji ñu jot a am ak itamit nag kii di Wally Ballago Seck na mu ca mujjee rocc ci loxoom te mujj wu caa def li nga xam ne li ci baree bari la ca Fambaye Mbow bëggoon amu ko ca ci diggam ak Wally Ballago Seck. Ndax Fambaye Mbow daan na jàmbat lu ci baree bari ne Wally Ballago Seck daf koo bëgg a gis, dafa bëgg a teg bët Wally Ballago Seck, jàmbat ko ay soxlaam. Waaye nag Wally Ballago Seck mujj na kenn daawu ko gis, donte ne nag loxoom daawul jig ci Fambaye Mbow. Lépp lu mu soxla waan daf kenn ko ko daan indil, muy ndogu gi nga xam ne daan na ko indil ci weeru koor bu mu mën a doot, suukaru koor yi mu daan jot ci jóge ci Wally Ballago Seck ba ci ay ndimbalam li ci bare bari. Waaye Fambaye Mbow daf ko bëggoon a teg ba tax na yaay Fambaye Mbow ne nit bu la xasee ba bëgg na nga matale lépp ci moom. Moom mi di Wally Ballago Seck nag Fambaye Mbow bëggoon na koo teg ba yóbbaale na aw mébétam boo xam ne lépp ci Wally Seck la ko tegoon. Moom Fambaye Mbow dem na, waaye nit ku dëgëroon la, nit ku gëmoon Yàlla la, donte ni feebar bi sonaloon na ko loolu le. Ginnaaw bi mu faatoo nag jamono ji la gisaguñu kenn koo xam ne ku leen taxaw. Keneen ki ñu war ki sénégalais yi war a taxaw ci ay mbiram mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ñëpp ngi def seeni analyse, di defi njàngat ci mbiram, di wax ne jigéen la joo xam ne ju mata wattandiku la, ndaxte Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo fi daan taxaw di xeexal waa Fouta Tampi, di taxaw di leen waxal, di leen tubayul ak di leen awakaawal. Waaye nag léegi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi yor na ay biyam bay séddale, di may ay 100 000 francs, di jéem a dem ci ay soirée Wally Ballago Seck di fa yàqatay alalam. Léegi nag riis na ba nekk na Fouta wéle. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi na mu taxawe woon daan tubayul waan waa Fouta naan Macky Sall dafa fàtte waa Fouta, léegi nag jaati na jéggi ci yooyu la wax, nekkaat ci yeneenu ko wax ne melokaan gi nga xam ne mel na ko jamono ji la tax na Sénégalais yi bari na Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nit la koo xam ne ku waat mata wattandiku la. Jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax te bañ koo def ab royukaay, ndax matul ab royukaay te jéemu koo mat. Moom Fatoumata Ndiaye fa mu jaar ba agsi fi mu agsi tey, ku ko xool xam ne nit la koo xam ne xaalis a ko jaraloon li mu doon def, xaalis dongu la bëggoon. Te itam bi viam normale ci la daal di jéggi la mu doon wax, teg ko ci suuf, nekkaat ci leneen, bay foowee xaalisam, di jël ay chambre hôtel, di dem ci ay soirée yi jeexkate xaalisam ba noppi itam di jéem a maye. Loolee tax na gars yi bari naan nañu wattandiku bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Ki waroon a wattandiku bu baax a baax mooy domestique bi nga xam ne moom la patronam naroon a rey ci gàttal. Moom mi di domestique bi patron bi jàppoon matt ko jëm koo faagaagal, dellu si waat na ci xew-xew bi ak ni mu demee. Nee na patron bi daf maa wax ne mën naa ko fóotal ay yére xaleem, loolee laa ko lànkal ba tax na nag mu daal ci jur aw miram. Dama ne ko yére nañ bàyyi ba suba, ndax mënu ma ko booleeg póot mi tey di ko ànd ak moom di fóotaale. Noonee ci la jékki-jékki mer, fekk ma fi ma toog, dóor ma kuur. Bi ma dóoree kuur xamatuma fi ma nekk, ci la ma daal di jël ma sóob ma ci biir ndox mi nga xam ne ci laa doon fóot. Ma ne ko teg maa bàyyi. Ci la jékki-jékki nag tàmbale jëflanteeg man lu ñaaw loolee la. Sama benn baaraam sax jël nañ ko ci man. Fi mu toll ni nag li ma bëgg ci yoon mooy ñu fi tëj ko 20 ati kaso ba noppi itam sama baaraam bi mu dagg na ma ko delloo. Lépp lu mu def ci man ci ay xeetu jafe-jafe ci sama yaram bi, bëgg naa mu yëkkatiwaat ko teg ko ci sama kaw. Moom mii di domestique bi loolee la daal di yëkkatiwaat ci kàddu, leeral yëf yi ak na mu demee. Nee na kuur la ma fëgg ba noppi itam jël ma sóob ma ci ndox mi ma doon fóote, jàpp ma, torturé ma, def na ma loo xam ne nag metti na ma lool ba ci kanamu Yàlla. Sama baaraam mu ngi nii ñàkk naa ko ci, te li may sàkku ci yoon nag nañu ko tëj 20 ati kaso ba noppi itam sama baaraam bi ma xañ na ma ko delloo. Mauvaise nouvelle ci Miss Sénégal 2021, ki nga xam ne moom moo di Penda Sy, moom mi di Miss Sénégal 2021, nouvelle gi nga xam ne jot na ko neexul loole. Miss Mondial dañu koy dàqandi ba 3 weer ci kanam. Li ko waral moom moo di cas Covid 19 jamono jile moo daal di salfaañe.
Ñoo ca fa nga xam ne foofee lañ ko waroon a defee, tax na ñu daal di koy dàqane ba 3 weer yi ñu jëmaat, donte ne yëf yi agsi woon na ba noppi ba gars yi doon ko waajal. Tax na Miss fa nekkoon ñëpp, ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk di nga delluwaat ci sewu dëkk daal di fay toogaat. Miss Sénégal bi nga xam ne moo fa waroon a teewal Sénégalais yi, muy Penda Sy, moom itam dana takkaat ay dëbësam, dellusiwaat fii ci Sénégal, toog xaarandi. Ousmane Sonko dal na ci kaw Macky Sall. Moom mi di Ousmane Sonko, njiital Pastef li, bi ñuy janook taskatu xibaar yi dem ci la daal di àddu ci kanamu Macky Sall, xamal ko ne ko nag université yi say étudiants ñi ngay faatu, université yi ñu ngi ci ay jafe-jafe, nekkuñu ci dundin bu baax, ngay jéem a annoncé naan ceebu jën Sénégal nommé nañ ko nangam sàngam. Loolee yitteelu booy nekk fi di communiquer ci ay ceebu jën te say étudiant jamono ji la ñu ngi ci ay jur jàng yu metti, lijjanti woo leen, waxoo ci la ñuy wax, waaye itamit nag taxawu woo leen, lu dul ngay wax ci ay waxi ceebu jën. Wax ju ñàkk fayda mun ta wees ndoole le. Ousmane Sonko ki gaaya muy waa Yewwi Askan Wi fas yéene nañu jël aw plainte jébbale ko ci Cour pénale internationale, topp fa Macky Sall ba fa mu yem neex, ndaxte Macky Sall dafa trahir seen confiance ak ki nga xam ne moom moo jëloon seeni signature yóbbu ko ba noppi itam dem jàkkaarloog Macky Sall ca palais de la République. Ñoom ñoo fas yéene nañoo topp yëf yi ba mu sës rek. Ñoom coalition Yewwi Askan Wi nag, li ñuy sàkku ci Macky Sall moom moo di mu jéem a xoolaat boppam, xoolaat aw tooginam, xoolaat itam aw doxinam. Étudiant bi faatu ci université Cheikh Anta Diop, muy Oulimata Dia, moom mi nga xam ne dafa nekkoon ci ay composition examen ya mu nekkoon fa la ko malaise daal di dikkal, mu daal di daanoo crise, noonee ci la daal di ñàkke ba kanam. Ginnaaw bi nga xamee ne ay information yi ñu jot a jot, grenade lacrymogène ya gaay doon sànni ci biir université ba moo dem ba xër ko, ndaxte moom dafa amoon asthme. Loolee moo dem ba daal di téye ak nooyi kaayam, mu daal di daanu. Ginnaaw ba mu daanoo nag, ci la jëlee ab malaise, ñu yóbbu ko l'hôpital. Ba ñu ko yóbboo l'hôpital, ci la jaare ñàkk ba kanam. Ñu bari ñu ngi naan policiers yi nga xam ne ñoo doon sànni grenade lacrymogène ci biir université Cheikh Anta Diop, ñoom ñooñee ñoo ñi ko daal di faat. Waa Kurus moom génn nañu seen communiqué di ko jaale ay mbokkam, di wax ni dafa amee malaise goo xam ne moom la amoon, malaise googee moo koy mujjee yóbbu seen xafaar. Loolee tax na nag ñu ngi jébbal seenu njaal ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa këram, di ko jébbali étudiants yi, mbooleem njabootuk étudiant fa ñu nekkee fépp, ñu ngi leen di jébbal seen njaal. Ki ñuy jébbalaat njaal mooy Fallou Dieng. Fallou Dieng, artiste bombang bi, waykat bu mag bi, daal dinay annoncé ne ñàkk na rakkam bu jigéen. Moom mi di Fallou Dieng, ci page Facebook am ci la daal di posté: "Maa ngi sàkku ñaan ci Sénégalais yëpp, sama rakk bu jigéen bi dem na bàyyi ma fi, waaye nag maa ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal ma ko, ndax nit ku baax la woon, nit ku yiw la woon, nit la ku ma joxoon cër, ku ma fonkoon la. Loolu ba tax na nag ci ma ñàkk ku rëy la ci man." Moom mi di Fallou Dieng, annonce boobale mu def tax na Sénégalais yëpp àndandoo di ko jébbal seen njaal. Ci sama kàddu, Feeling Dakar TV, seen rédaction ak mboolem ku yëngu ci bile kër, ñu ngi koy jébbal suñu njaal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi am yërmande, yal na yërëm rakkam joojule nga xam ne jiituñu ko. Moom mi di Fallou Dieng itam mi fi des, yal na ko Yàlla may xoluk muñ te dé ko lu gën li mu jële ci loxoom. Racky Sow nekk na ci feet jamono jile. Moom mi di Racky Sow ma ngay feete anniversaire am ak i gatoom, ay nitam wër ko di ko woyal joyeux anniversaire, ba noppi itam di def ay témoignage ci moom. Moom itam mu delloo leen ko, di leen xamal di leen: "Man Racky Sow, ku mën a nekk ak man, ku mën a nekk ak man ay weer kottu jàmbaar nga, waxuma laak nag nga nekk ak man ay at. Man nit laa koo xam ne damaa bëri ay problème, ba tax na nag képp ku mën a nekk ak man, nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit gënu la ci kaw suuf." Moom mi di Racky Sow nag mu ngi ñaanal képp koo xam ne jàpp nga ci bisam bi, indil nga ko cadeau mbaa nga ñaanal ko. Moom itam mu ngi delloo ay ñaanam ci nit ñi. Moom mi di Racky Sow feete na anniversaire am ci kanami ay nitam. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi. Tey jile di vendredi, yem ak 17 ci weeru décembre atum 2021, ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1872 tests. Ci ñooñu la ñu jëlee ca 14 personnes yu jële amee yees mbas mi di Covid 19. 14 yëpp ay cas communautaire lañu. Cas communautaire yi mooy ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi taxamuñu fan la ñu ko jëlee. Juróom ñi, juróom benn nit faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene delluwaat ci seeni kër, doxiwaat seeni yitte. Ñaari cas garaaw la ñu amee ci lalu réanimation ya. Benn bakkan bu faatu nemeekuñ ko fii ci Sénégal te mbas mu waral ko démb ci alxames ji, yem ak 16 ci weeru décembre atum 2021 bi fi mbas mi tàbbeeg léegi, fii ci Sénégal 74 129 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 72 191 ñu faj leen ci bañ wér, 1886 ñàkk ca seeni bakkan, 51 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defe ci samay kàddu, mbas maa ngi deltu ginnaaw, waaye mu ngi ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. 18 décembre, suba dongu la ñu fas yéene teeru suñu artiste bu mag bi daju ci Dakar. Mani la suba ku ma fa dëgg nee ma massa, maa nga ca biir ak waa Feeling Dakar TV daju à Dakar. Raxu Production, li nga def rëy na. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer naññ ba nga génn, sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou.
Penda Diop ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio, 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo, jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.